Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna ak képp kuy seetaan Actubuzz TV. Dikk ak yéen rek si li nga xamante ni moom mooy xibaar bi nga xamante ni moom mooy maire boobee daal di yéegoon rek si kaw étage boobee ba ñu defoon si rek ay vidéo ak ay polémique yu doon daw partout si réseaux sociaux yi, ñuy rek wax ay kàddu yu ñaawa ñaawa di ko teg rek si deru maire boobu noonu, di wax sax ni rek moom rek borom nitu guddi la. Ba tax ni rek maire boobee moom nag génn na def rek ab sortie ngir rek xamal ni rek carrément lan moo xewoon foofu. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ni moom mooy famille maire boobu mbir mi rek daal di xewee, ñoom nag daal di nañu génnoon def rek li nga xamante ni moom mooy ay témoignage yoo xamante ni daal koy teg si maire boobee tudd Soxna Awa Dem, wax ay kàddu yu rafet, wax sax dëkk bu maire ba jógee, parce que tey déggoon nañu ay kàddu yoo xamante ni ba ñu tudd si dëkk boo xamante ni maire ba fa la daal di bàyyeekoo ba ñëw fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Tey nag ñu indi leen ay leeral yi nga xamante ni maire ba naka la def ba daal di yëkk fi nga xamante ni moom mooy sa étage boobee. Gannaaw nag bu ñu dékkee woon suñu micro ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo sës sa maire ba, ñoom nag expliqué nañ li nga xamante ni ak maire ba naka la def ba daal di ñëw fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Waaye tamit ñoom dëpp dañoo wax ni lu leen jaaxal loolu rek du lenn lu dul naka la maire bi def ba yéeg foofu. Moom nag maire ba, gannaaw bu ñu woowee borom këram, daal di nañu xamaloon ni rek bis bu daal di génnee li nga xamante ni moom mooy l'hôpital, dinañu woo rek ñu daal di koy jël, mu daal di expliquer moom perso, wax li nga xamante ni noonu la mbir yi daal di demee. Si gannaaw loolu nag woo nañ ki nga xamante ni mooy borom këram, mais mujjul woon antu benn yoon, parce que moom tamit daal di nañuy wax ni rek ay kàddu yoo xamante ni rek bëggoon na ñu daal di koy jël, mais dafa fekkoon ñu daal di ñibbi fi nga xamante ni moom mooy yëpp Saalum. Waaye maire ba ba mu génnee di leeral lu tax mu daal di yéeg foofu noonu, moom nag daal nañu xamal ni rek lenn lu dul dafa daal di ñëwoon fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Bi mu ñëwee Dakar nag daal di am loo xamante ni moo ngi ko metti woon, mu daal di dem fi nga xamante ni moom mooy si hôpital Nabou Souker bu nekk fi nga xamante ni moom mooy fële sa Patte d'Oie. Bu mu demee foofu daal di jënd ay garab. Ba mu jëndee garab yooyu daal di koy naan. Bu mu naanee garab ya mujjuwul am tan, mu daal di fay nekk benn yoon, daal di duggaat fi nga xamante ni moom mooy sa l'hôpital ba. Ba mu fa duggee nag naanaat li nga jëndaat yeneen garab. Ba mu jëndee garab yooyu tamit daf ko naanaat, amul ab tan. Si noonu nag la daal di tëdd foofu noonu si buntu hôpital ba, benn mbaara bu nekk foofu. Ba mu ko tëddee nag foofu, si maire bi lu mu jotoo expliqué, si daal di la daal di jeg saay ay samba boy yoo xamante ni ay def ko ci ñaawteef ñoo ko daal di fekk foofu noonu, daal di koy dàkkee. Si noonu rek la maire bi daal di dawee. Nee na si lu mu wax, bu mu dawee si la dugg si li nga xamante ni moom mooy kër googu noonu ngeen gis noonu mu ne yéegoon si kaw. Waaye tamit bu mu duggee foofu noonu, dafa dugg ngir yéeg rek si li nga xamante ni moom mooy fenêtre bi nga xamante ni moo nekkoon si suuf, si la daal di jàppandu ngir yéeg fi nga xamante ni moom mooy foofu la toogoon noonu. Waaye nag bi loolu weesoo, ba nga xamante ni Samba Boy daal nañuy ñëw di ko daal di seet ba dugg fi nga xamante ni moom mooy si kër ga. Après si noonu lañ ko xool ba xool, gisuñu ko, ñu daal di dem seen yoon. Moom nag mu daal di jàppandu ba yéegaat fi nga xamante ni moom la toogoon noonu. Waaye nag di xam ne ni rek moom si fenêtre bi la jaar. Nee na si lu mu wax, nee na dafa jaar si fenêtre bi nga xamante ni mooy nekk fenêtre bi si suuf, si la jàppandoo daal di yéeg toog fi mu toog. Bi mu toogee nag fi mu toog ba fajar di waaj a jot, si la daal di noonu di jàng ay alxuraan, mu xam ne ni fajar mu ngi waaj jot. Waaye tamit moom maire bi, si noonu la mbir yi demee, si noonu la jaar si lu mu jot a expliqué ba tax mu yéeg fi nga xamante ni foofu la daal di yéeg. Si noonu nag bis bi ginnaaw la ko nit ñi daal di gisee foofu noonu nag, mu daal di toog. Polémique bi bari woon loolu, ku si nekk di wax ni sax maire bi ab nitu guddi la, ba sax li nga xamante ni moom mooy waa sapeur ñoom ñoo daal di ñëw jëlee ko foofu noonu. Waaye nag bi ñu ko jëlee foofu, ab mbir dafa daal di xew si li nga xamante ni moom mooy sapeur yooyu noonu daal koy jëlee fi nga xamante ni moom mooy foofu la daal di toogoon. Ginnaaw bi nga xamante ni génn na, ñu daal di nangu ay téere yi nga xamante ni daal dina koy takkoon. Waaye tamit maire bi moo ngi expliqué li ko sapeur yi daal ko def loo xamante ni bi nga xamante ni moo ngi nekk si oto ba, parce que sax jël nañ ko di ko lakk ngir rek sapeur ya dañoo gëm li nga xamante ni moom la nit ñi ñoo ngi daal koy polémiquer, maanaam gëm nañu que.
Ni maire bi ab nitu guddi la, ba tax ni rek ñoo ngi ko doon jël rek di ko maltraité, di jëkk ay ceinture yi nga xamante ni takkoon nañ ko, di ko dóor si oto ba. Moom maire bi moom moo ko daal di expliquer boppam si noonu rek, ba sax di ko jël li nga xamante ni moom mooy ay kii di ko lakk, ba maire bi gis ngeen sax mu daal di wane ay cicatrices yoo xamante ni moom la daal di wane, ni wax ni rek sapeur yi ñoo ko daal di def. Bu loolu weesoo tamit, ba ñu daal di loolu weesoo, ñu daal di jël li nga xamante ni moom nee na mooy essence, daal di ko koy jox pour rek bëgg ko naanloo, waaye nag si la daal di bañ moom maire bi. Gannaaw loolu tamit si lañ ko yóbbee fi nga xamante ni moom mooy sa hôpital Dal Jàmm ba nga xamante ni moo nekk fële sa Mbaaw. Si noonu la ay waa këram ñëwee daal di koy fekk foofu noonu ngir nekk ak moom si hôpital ba, ba nga gis ko moom, macha Allah, mu daal di wér si jàmm ak salaam. Moom maire bi tudd si Soxna Awa Dem. Moom nag Soxna Awa Dem wér na si jàmm ak salaam, génn na. Nee na nag daal di nay baal képp koo xamante ni moom moo ko waxoon wax ju ñaaw, daal di nay baal képp koo xamante ni jël nga wax ju ñaaw daal di koy teg si deram ba. Waaye nag moom Soxna Awa Dem nee na moom kenn rek la mënul baal, mooy yeeg ñi nga xamante ni moom mooy sapeur yi nga xamante ni doon nañ ko maltraité si oto ba. Moom nag Soxna Awa Dem moom loolu la wax. Ki nga xamante ni nag moom mooy jëkkëru Soxna Awa Dem, mu nekk koo xamante ni ku Yàlla baaxal la. Gannaaw sax ñun buñ ko woowee, jot nañu expliquer lu bare bare si digganteeb ki nga xamante ni moom mooy soxna si di Soxna Awa Dem, ba sax wax lu ay kàddu yu rafet a rafet, ay témoignages yoo xamante ni rafet na lool, moom ki nga xamante ni moom mooy Soxna Awa Dem. Xanaa rek di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax kii di Soxna Awa Dem wër na si jàmm ak salaam, tane na si jàmm ak salaam, ba sax ñibbi na fële sa dëkkam ba nga xamante ni foofu la bàyyeekoo woon. Di leen ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, li leen leen indiloon comme ay leeral yi nga xamante ni rek doon ngeen ko laaj gannaaw bi ñu defoon ay interview yoo xamante ni jëloon nañu ki nga xamante ni moom mooy famille mère boobu. Ngeen xaaroon ka rek ñu daal di jël li nga xamante ni moom mooy mère ba, waaye nag si noonu dafa mujjee ñibbi. Waaye nag explication yi ñu leen expliqué, mère bi si boppam moo ko génn wax ak jëkkëram bi nga xamante ni moom mooy borom këram moo ñu ko nettali. Di leen remercier bu baax a baax, di leen wax ngeen abonné, bës cloche de notification bi ba yeneen i vidéo si fii si Actubuzz TV ngeen mën ko am en temps réel. Di leen ngeen a jëf.